Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa ndéggat yi nga xam ne mooy wax ci li doxoon ci diggante yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Xadir, déglu nanu ko. Boo déggee ñu ne yonent Yàlla Xadir, mooy gendiku yi am ci wax ji foofu la jëm. Ndax ki nga xamante ne mooy Xadir, boroom xam-xam yi dañoo wuute ndax ab yonent la woon wala du woon ab yonent. Waaye li wér te wóor mooy ab yonent la woon. Loolu Alxuraan firndeel na ko, sunna si tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it firndeel na ko. Boo déggee mbokk mi ni mu waxee ci ne Xadir waliyu la woon, yonent Yàlla Muusa di bi yonent, ba pare ci biir wax ji martaba ak maqaama bi mu jox Xadir mim ne ab waliyu la, mu ne yonent Yàlla Muusa yéggagul woon foofa. Maanaam mu jël waliyu bi teg ko ci kaw yonent, te mboolem nit ñi yonent yee ci gën. Waliyu bi gën a mag ci waliyu yi yéggul ci martaba yonent bi gën a suufe daraja ci yonent yi. Bi maana waliyu bi gën a mag ci waliyu yi, gën cee baax, gën cee am daraja fa Yàlla, yéggul ci martaba ki gën a suufe daraja fa Yàlla ci yonent yi. Ndax yonent yi dañoo rawante, ka ca gën a suufe, ka gën a rëy ca waliyu yi gën caa mat, yéggul ci daraja yi yonent boobee gën a suufe ci yonent yi. Kon wax ne Xadir waliyu la, nga wane ni am na martaba bu mu am ci Yàlla ak xam-xam bu mu am ci Yàlla boo xamante ne Muusa yeggut foofa, loola njuumte gënu ko rëy, loola njuumte gënu ko rëy. Kon daraja yi waliyu lu mu rëy rëy, daraja yi yonant moo ko féete kaw. Kon loolu njuumte lu rëy na. Kon Xadir ab yonant la woon ci li gën a wér. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ci biir nettali bii mu doon nettali dafa ne wa allamnaahu min ladunna ilman, xamal nañ ko ab xam-xam boo xam ne mi ngi tukkee fi nun Yàlla. Te loolu mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la Yàlla doon xamal yonent yi, di leen ko déey, di yónni Jibril ci ñoom di leen ko déey. Kon yonent Yàlla Muusa Yàlla déey na ko xam-xam boo xam ne Xadir amu ko. Yonent Yàlla Xadir Yàlla déey na ko xam-xam boo xam ne Muusa xamu ko. Te nettali bi loolu la ci Yàlla bëggoon a saxalal yonent Yàlla Muusa ne ko xamal naa benn jaam ci sama jaam ñi boo xamante ne xam-xam boo xamante ne xamaluma la ko. Bala dox diggante Muusa ak Xadir dox fa ci ñett ñooñe, ñetti mbir yooyee, muy bënn gëm gën bënn gaal ga ak lam ko layale, ray gam ray xale ba ak lam ko layale, jubbanti ga mu jubbanti miir ba doon waaja daanu ak lam ko layale. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na loolu ci sunna. Ñoom ñaar ba ñu dajee dani ko am na lu ma Yàlla xamal loo xam ne xamalu la ko, yow it am na lu la Yàlla xamal loo xam ne xamaluma ko. Kon lii moo dox diggante ñaari jaami Yàlla yooyu, mu yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Xadir. Kon njuumte gënta rëy nit wax ne kii waliyu la woon, kii yonent la woon, waaye kii moo ko ëpp xam-xam ci Yàlla. Déedéet, amul benn yonent boo xam ne, benn waliyu boo xam ne ëpp na xam-xam ci Yàlla benn yonent, loolu amut. Wala mu ëpp ko daraja, wala mu ëpp ko maqaama ca fa sunu borom, loolu njuumte gënu ko rëy. Waaye ñoom ñaar ñëpp ay yonent lañu woon. Lii mooy li gën a wér te mooy li xel nangu. Kon wax ne waliyu moo ëpp martaba ab benn ci yonent yi, loolu njuumte gënu ko rëy. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci buntu boobu, gendiku boobu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko cee def. Wallahu aalam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Xam naa bala ñuy ñëw ci li mbokk mi laaj ci ne ndax Xadir lan mooy firndeel ne ab yonent la woon ak ban téere la Yàlla wàccee ci moom. Bala ñuy ñëw ci loolu dañuy wax ne wax giñ doon wax ci njuumte li nekkul fenn fudul li ñu wax ne maanaam jël waliyu teg ko ci kaw ab yonent. Loolu lañ wax ne njuumte la. Loolu lañ wax ne njuumte la. Bi maanaa su fekkonte ne dafa yem rek ci ne Xadir waliyu la, loolu am na boroom xam-xam yu ko wax.
Doonte ñun dañoo jàpp ne loolu dafa wuuteeg li wér, loolu danañ ci ñëw bu ñuy tontu laaj bi ne loolu daa wuuteeg li wér. Waaye njuumte li fi mu nekk mooy wax ne ab waliyu la ba pare teg ca ne Yàlla nag da koo xamal wala mu am daraja joo xamante ne yonent bi moom yëggagut woon foofu. Loolu lañ wax ne moom njuumte la, ndax ab waliyu daraja jum mën a am, daraja jum mën a am yëggul ci daraja yu yonent, yëggul ci daraja yu yonent. Maqaama bu mën a am fa Yàlla yëggul ci maqaama yi ki gën a suufe ci yonent yi. Foofu lañ doon waxee ci njuumte li. Ñaareel bi mooy ne fiq dafa bari ay wuute, bari ay werante. Dëgg la, boroom xam-xam yi dañuy wuute ci masala yi ëpp ci fiq. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di jàngale lu ñu tuddee al fiqhul muqaaran. Maanaam boroom xam-xam yi masala bu ñu indi ñu wuute ca, ku ne ñu indi la nga wax, indi firnde ca la nga wax fa nga ko teg, daa di màndaxe firnde yooyu, peese ko ci balance alquran ak sunna ba xam ne ah wax bii kat mooy bi gën a wér, nga jël ko. Moo tax wax gi mu wax ne boroom xam-xam yi bu ñu wutee da ngay jël wax bi dal sa xel, déedéet, da ngay jël wax bi gën a wér, bi gën a dëppoo ak waxi Yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax léeg-léeg lii gën a dal sa xel mën naa bañ a doon la wér, mën naa bañ a doon la wér. Looloo tax boroom xam-xam yi di jàngat waxi boroom xam-xam ya leen jiitu, di ko peeseeg waxi Yàlla ak yonentam ak principe bi l'islam ba jàpp ne ah bii kat wax jii kat moo gën a dëgër ndax moo gën a dëppoog waxi Yàlla ak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu moo aju ci ñaari tomb yooyu laa ne woon naa ci commentaire bala may ñëw ci tontu laajam bi. Ngir tontu laaj bi, ab laaj la, ab laaj a koy tontu, laaj boo xamante ne laajuma ko ngir mu tontu, waaye dama koy tontuwaale. Mooy wax ne Xadir lan mooy firndeel ne ab yonent la, ndax ab yonent Yàlla day wàccee ci moomub téere wala lu ko nuru. Kooku dañ koy laaj ne ko yonent Yàlla Aadam nga xam ne mooy sunu maam nun ñëpp, ban téere la Yàlla wàccee woon ci moom? Ku ne xam na ni ab yonent Yàlla Aadam ab yonent la woon. Kon laaj boobu ngir tontu ko dañ naan yonent Yàlla Aadam ab yonent la, waaye nag ban téere la Yàlla wàccee woon ci moom? Moom mbokk mi may laaj du ko wax, man mii di wax ak moom xawma ko, keneen it ci boroom xam-xam yi xamut téere bu Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Aadam, ndax amul. Waaye yonent la boo xam ne Yàlla da doon wax ak moom, bu ko defee muy wax ak ñamu nekkal, waaye nekkul ne Yàlla dafa wàccee woon ci moom ab téere comme ni mu wàccee ci yonent bi alquran ñu di ko jàng, comme ni mu wàccee ci yonent Yàlla Moussa Tawraat ñu di ko jàng, comme ni mu wàccee woon ci yonent Yàlla Isa Linjiil ñu koy jàng, comme ni mu wàccee woon ci yonent Yàlla Daawud Zabuur ñu di ko jàng. Kon nekkul charte ci nit ki nekk bu yonent Yàlla wàccee ci moom ab téere, loolu faw ñu xam ko benn yoon. La preuve yonent Yàlla Adam moo tax yonent alayhi salaatu wasalaam sunub yonent, yal na Yàlla wàccee ci moom xéewal ak mucc ak jàmm. Benn bis dañ ko masa laaj ni ko yonent Yàlla Adam ndax ab yonent la woon, sunu maam Adam? Yonent bi ne ahankay ab yonent la woon, waaye nag Yàlla da daan wax ak moom, Yàlla da daan wax ak moom. Foofu li mu bëgg a wax waa ji ko doon laaj mooy mu ne ko yonent la woon, waaye nekkul yonent bu Yàlla wàcce woon ci moom ab téere bu ñuy jàng, waaye Yàlla da daan wax ak moom. Bi maanaa kon muy wax ak ña nga xamante ne ñoom la nekkal. Kon lii lu mat a xam la. Moo tax yonent bi it laaj nañ ko Abu Dhar nga xam ne ci saaba yi la bokkoon, mas na koo laaj ne ko waaw ñaata yonent ñoo am, maanaam limub yonent yi nu mu toll? Yonent bi ne ko 124,000, 124 000 yonent am nañ. Waaye nag du yonent yooyu du yëpp lañ wàccee ci ñoom ay téere comme niñ ko xamee, ndax fi mu ne nii kenn mënu laa wax ne 100,000 téere am na ci, wàcc na ci yonent yi, bii la ak bii la ak bii la, ndax nekkul charte ne kenn ku ne ci ñoom Yàlla day wàccee ci moom ab téere benn, comme niñ ko xamee ci Adam wéy na ci wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nekkul ne it yonent yooyu yëpp Yàlla dafa nettali seeni nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Am na ci ñoom ñoo xamante ne Yàlla nettali na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci alquran, te ñooñu Yàlla nettali yonent bi ci alquran ñu toll ci 25. Mais am na ci ñoom ñoo xamante ne sax téere bu Yàlla wàccee ci ñoom kenn xamu ko, Yàlla waxu ko fenn, yonent bi waxu ko fenn, Yàlla wàccee na ci ñoom téere sàngam. Kon nekkul charte Yàlla wàccee ab téere ci yonent.
Yonent bu mu ci doon joxe misaal, masalan yonent Yàlla Ayuba nga xam ne moo feebaroon feebar bu metti ba, Yàlla nett nañu ko ci alxuraan. Ban téere la Yàlla wàccee ci moom? Xawuma ko, mbokk mi may laaj xamu ko, te it boo ko doon laaj keneen ci borom xam-xam it gëw ma ni dana ko xam. Te pourtant ab yonent la de. Te nettali boobu mooy feebaram boobu mu feebaroon, Yàlla natt ko après mu wér ca ba gannaaw ba mu defee ya mu def. Loolu rek la ñu Yàlla nettali ci moom ci alxuraan. Te mbokk mii may waxal gëm na ni ab yonent la, man mii gëm naa ko. Kon wax gi mu wax ne à part ab Xadir, à part nettali bii Yàlla nettali ci moom, amul leneen lu Yàlla wax ci moom ci alxuraan. Waaw, Ayuba nag moom it ab yonent la, te nettali boobu Yàlla nettali ci moom rek wax ne ab yonent la. Ayuba moom Yàlla wax nañu ne ab yonent la, waaye Xadir mi itam Yàlla wax nañu ne ab yonent la. Danaa ci ñëw léegi, waaye nettali boobu rek la Yàlla nettali ci Ayuba. Kon indiwul ay ak détails ci ay dundam. Naka noonu Zul Kifli, naka noonu Al Yasa, ñoo ñëpp ay yonent la yu Yàlla tudd ci alxuraan. Yan téere la Yàlla wàccee ci ñoom? Te Yàlla ba mu leen di tudd, gis nga na mu tuddee Xadir noonu la tudd na leen tudd gu mel ne gam tudd Xadir. Ndax Yàlla dañuy wadkur ibadana Ibrahima wa Isxaqa wa Yaquba ulil aydi wal absar. Xoolal, wadkur abdana Ayuba, ñoom ñëpp da leen a tudde ay jaam. Pourtant ay yonent lañ de, mais ba mu leen di tudd ay jaam la leen tuddee. Moo tax ba muy tudd Xadir jaam la ko tuddee, abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Yaakaar naa laaye ja noonu la, bu ma yëf ya naxul. Kon abdan min ibadina la ko wax, comme nam waxee wadkur ibadana tudd ay yonent, wadkur abdana Ayub tudd ab yonent, noonu la waxee ci Xadir ne abdan min ibadina, jaam. Ñoom ñëpp jaam la leen tuddee, te foofa yonent la ca jublu. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax maqaama yi gën a mag yi ko Yàlla tudd ci alquran, abd la ko tuddee, ab jaam. Ba muy défier nit ñi ne kenn mënu cee indi lu mel ne alquran, lu mu wax? Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, yonent bi la ci jublu. Ba mu koy yóbbu mu rañaan, subhaana alladi asra bi abdihi, yonent bi la ca jublu, baatu jaam la jëfandikoo. Ba muy wàccee ci moom alquran, tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadira, foofu ab jaam la ko tuddee. Kon baatu jaam yonent Yàlla ci alquran dafa bari lu mu koy jëfandikoo jublu ci ab yonent, jublu ci ab yonent. Bal yonent bi fi ko Yàlla tuddee jaam ci maqaama yi gën a mag, yi gën a mat la jëfandikoo baatu jaam, te yonent alayhi salaatu wasalaam la ci jublu. Kon nga gis ne kon nam tuddee Ibrahima ak Isxaaqa ak Yaquba ak wadkur abdana Ayuba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam abdana, abdihi, abdina, noonu la tuddee Xadir ci contexte boobu ne abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina. Mu teg ca ne nag luy wane ne ab yonent la, wa allamnaahu min ladunna ilma, nun Yàlla ñu xamal ko xam-xam bu tukkee ci nun, ñu xamal ko moom Xadir xam-xam bu tukkee ci nun. Te loolu mooy xam-xamu yonent, te loolu mooy xam-xamu yonent, mooy Yàlla xamal ko loo xamante ne moom lay jëfandikoo ci boppam di ca woo ña nga xamante ne ñoom la ko Yàlla jox ndigal. Moo tax lam doon jëfandikoo ca kanamu yonent Yàlla Moussa, loolu xam-xam la bu ko Yàlla xamal, xam-xam la bu ko Yàlla xamal boo xam ne Moussa xamu ko. Comme ni nga xam ne xamal na Moussa loo xam ne ab yonent la, moom Moussa, Xadir yonent la, ku ci ne Yàlla xamal na la loo xam ne sa moroom xamu ko. Te loolu la Yàlla doon jàngal yonent Yàlla Moussa. Maa ngay guddal. Kon loolu firnde la ju wér ni Xadir ab yonent la woon. Naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw daal di firndeel loolu, daal di ñëw daal di comparer ñi nga ki nga xamante ne mooy Moussa ak Xadir, ne ku ci nekk wax na sa moroom ni Yàlla xamal na ma loo xamante ne xamoo ko, man it Yàlla xamal na ma loo xamante ne yow xamoo ko. Kon loolu mooy firndeel ni Xadir yonent la. Kon nekkul ne yonent forcément Yàlla day wàccee ci moom ab téere, joxe naa ci ay misaal. Nekkul ne it forcément yonent yëpp Yàlla da leen di tudd ci alxuraan. Xadir Yàlla tudd lu turam ci alxuraan, waaye ab nettaleem la tudd. Yonent alayhi salaatu wasalaam ñëw leeral ko, moom mu tudd aw turam.
Nekkul ne it yonent bi Yàlla tuddul ci alxuraan rek doo yonent, comme ni ñu wax yonent bi ñu ko laajee li mu yonent yi, gis nga ni mu toll, te alxuraan 25 rek la ca tudd. Te même yonent yëpp Yàlla nettali wu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla ni wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Yàlla nee na yonent bi yónni woon naa ay yonent yu la jiitu, am na ñu ma la nettali seeni mbir, seen xabaar, am na ñoo xam ne nag nettali wu ma la seen xabaar. Gis nga, te ñi ko Yàlla nettali seen xabaar, Xadir ca la bokk, Xadir ca la bokk. Moo tax lii foofu lay tëjee, ndax audio bi gudd na ba noppi. Lii firndeel ni yonent yi du charte Yàlla wàccee ci ku nekk ci ñoom ab téere buñ xam, wala sax Yàlla wàccee ci moom ab téere, du charte Yàlla wàccee ci moom ab téere bu ñu xam, du charte di Yàlla wàccee ci ñoom téere, mën naa bañ a wàccee ci ñoom téere. Lii firndeel loolu mooy Yàlla subhanahu wa taala fi mu waxee ci alquran ne ana laaya ja, mbaadu damay bëgg a fët, wa in yukadibuka faqad kadaba alladina min qablika wa in yukadibuka faqad kudiba rusulun min qablika jaa'u bil bayinati wa bi zubri wa bil kitaabil munir, wala wa zubri wal kitaabil munir. Yàlla nee na yonent bi buñ la weddee, weddi woon nañ ay yonent yu la jiitu, am na ci ñoom yonent yooyu, déglul bu baax Yàlla ni mu xaajee yonent yi ak lim leen di jox. Mu ne jaa'u bil bayinaat, yonent yooyu la jiitu woon ci ñu weddi leen, am na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a indil ay kéemtaan, ay lay yu leer, te mooy mu'jizaat, mooy kéemtaan yi ñu andi woon, ñenn ci ñoom andi ko, goo xam ne day dëggal seenug yonent. Kon am na yonent yoo xamante ne Yàlla wàccee ci woon ci ñoom téere naam, waaye nag Yàlla wàccee ci ñoom ay bayinaat, mooy ay kéemtaan yu wér yu leer yoo xam ne mooy wane ne ñoom ay yonent lañ, donte wàccee ci wun ci ñoom téere. Wa zuburi, am na ci ñoom nag ñoo xamante ne Yàlla day wàccee ci ñoom ay xët, comme ni mu Yàlla ni mu wàccee ci woon comme suxufu Ibrahim, suxufu Ibrahim moom Moussa gi ngay dégg, suxufu Ibrahim wa zubur, Yàlla wàccee ci ñoom ay téere yoo xam ne xëy na du doon ay téere yoo xamante ne yu mag a mag lay doon. Wal kitaabil munir, am na yonent yoo xam ne nag Yàlla day wàccee ñoom ay téere yu leer nañ, comme ni Yàlla wàccee alquran ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, comme ni Yàlla wàccee Tawraat ci yonent Yàlla Muusa, comme ni Yàlla wàccee linjil ci yonent Yàlla Isa. Kon yii yëpp ay xeet la yoo xam ne Yàlla da koy jox ci yonent yi. Am na ñoo xam ne da leen di booleel yëpp, am na ñoo xam ne da leen di jox ay lay, ay bayinaat, ay kéemtaan yuy wane ne ñoom ay yonent la, doonte wàcceewul ci ñoom téere, comme niñ tuddee Adama, comme niñ tuddee Ayub, comme niñ tuddee Alyasa, comme niñ tuddee Dhul Kifli ci alquran, ñoo yëpp nekk ci alquran. Waaye lu mel noonu moom la Xadir amoon, moom it Yàlla wàccee ci moom lay woo xam ne day wane ni kii ab yonent la. Ndax nit, maanaam ku attana rey nit, loolu Yàlla joxul ndigal kenn mu rey nit, tëb rey nit te du ab yonent, wala ab yonent joxu ko ca ndigal, maanaam mu sax ne kii war naa mën a rey kii. Attekat bi fi mu ne nii bu doon daa dañoo atte nit ni kii dañ ko war a rey, kii dañ ko war a rey googu du attekat bee ko atte, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo saxal loolu ci diina ji ne ku def nangam dañ laa war a rey. Atte kooka def loola, attekat bi ne kon nañ ko rey ndax lii la yonent bi wax. Kon daganul nit di rey nit te nekkul ab yonent, wala mu teg ko ci ndigalal ab yonent. Moo tax Xadir kookee mu rey, Yàlla moo ko jox ndigal ci nag ne na ko rey, xamal ko li tax mu war koo rey. Kon Xadir andi na aw lay wu leer naññ wu wone ne moom ab yonent la, ndax ku dul yonent sañoo loolu. Tey jii bu ma doxoon dem ci mbedd mi gis benn xare rek ne ko deq rendi, nit ñi ñëw ne ma lu tax nga rey xale bi, ma ni leen ah kii kat bu màggee day génnee yaayam ak baayam ci diine, ndax danañ ma ko nangul? Kenn du ma ko nangul. Même bu ma taxawee ne ah man waliyu laa de, Yàlla ma xamal lii, bu boobaa dañ maa war a dem ne ma deq rey, ndax lan? Ndax dama rey nit. Kenn du ko nangu loolu. Kon loolee Xadir def, Yàllaa ko xamal la tax mu def ko, waaye moo ko ca jox ndigal ngir mu def ko ndax ab yonent la.
Waxal lu mel noonu ca gaal ga, waxal lu mel noonu ca jubbanti miir ba, wa hakada. Waaye rey nit gi li tax ma taxaw ci mooy misaal la mu leer, muy wane ne Xadir ab yonent la woon. Kon yonent yi jaa'u bil bayyinaati, am na ñoo xam ne ay kéemtaan la leen Yàlla jox yu wane ne ab yonent lañ, comme bi mu jox Xadir, comme bi mu jox Ayub, comme bi mu jox keneen ak keneen ci yonent yi, ñoo xam ne wàcceewul ci ñoom ay téere. Wa zubur, comme nim def ak yonent Yàlla Ibrahim. Wal kitaabil munir, comme ni mu def ak yonent bi wàccee ci moom téere, comme ni mu def ak yonent Yàlla Moussa ak Isa wàccee ci ñoom ay téere ci jamono ba leen Yàlla yónnee ca seeni nit. Kon guddal nañ guddal gu gudd, waaye dañoo bëggoon a jox wax ji àqam ba mu mat sëkk, yu tege ci ay lay, ci ay firnde yu wér, yu wóor, yu leer. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal mbokk mi tawfiq, defal ñu ko. Jataay la boo xamante ne jataayu ndongo daara la, bu ko defee ku ci nekk sànni ci la nga xamante ne moo jàppandi, ngir ñun ñëpp ñu ànd jaamu Yàlla teg ko ci basira. Wallahu a'lam. Salaamu aleykum.